Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nu bokkal université bi yépp, université Abdoulaye Diop Bichri numéro 1, nu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu boroom Yàlla na nu boole defal njéggal, Yàlla na sunu boroom dolli noo sëmbartal ci yërmandeem, Yàlla na nu sunu boroom sàmm te dolli noo aar, Yàlla na nu dolli musal, Yàlla na nangu sunuy jaamu Yàlla, Yàlla bu nu ko moy, Yàlla bu nu génn islaam, Yàlla nu Yàlla sàmm, sàmmal na sunuy njaboot. Nu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara, di feddali kóllëre gi nu bokk te Yàlla tax ak yenant beeg Cheikh Ahmadou Bamba. Di jiital ci kàddu yi, ginnaaw bi nu jullee ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir, Yàlla yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér, mu yàgg noo jox ndigal te Yàlla taxawunu ba nu mën a matal ndigalam. Ko ñaanal wér bu baax. Di nuyu mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi, di nuyu mboolem kilifa diine yépp yi ci réew mi yi ci bitim réew, nuyu mboolem njabootu islaam, nuyu borom xam-xam yi nga xam ni ñu ngi ci réew mi ak ñi ci jataay bi, di nu laabire ci seen xam-xam bu rafet bu fasaaxa. Yàlla na Yàlla fay ñépp yiw. Di ñaanal bu baax mbokk yépp, di sàkku seen ñaan, jaarale nuyoo yépp nag di ci jiital ñi sant Mbàkke te ne ci jataay bi, jaarale ko loxol sunu jarbaat sëñ Abdul Qadir Fall, mu santal nu ñëpp, nuyul nu ñëpp. Di leen jéggulu, damaa nekkoon ci mbiri daamar ju xaw a taggatémbe rek ci ay wàllu paara yu ni demee, ca laa nekkoon yendu ci. Maa ngi doon wax Cheikh Abdou bu ma ñëwee léegi rek incha allahu dinaa teewlu laaj yi daal di koy tontu. Loolu moo tax ma yéex a tàbbi si, waaye incha allah Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ngeen di ànd ak seen mbokk, seen ndongo Abdoulaye Diop Bichri. Yàlla nañ Yàlla defal li liy wax ak yéen amal leen njariñ te lépp di tuyaaba di yiiw, Yàlla boole nu ko. Kon nu teewlu laaj yi incha allahu te tontu leen ci kem sunu xam, li ci des nu baxook sunu borom. Nu ngi sant kilifa yépp, di leen baalu àq, di leen baal. Jërë ngeen jëf. Kon ñu teewlu, bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waaw koy, laaj bi njëkk bàyyi ko ci mbokk mu baax sëñ Modou Fati Xari, muy laaj ndax taalibe bi mën naa nekk murid te du yor wirdu wi nga xam ni mooy wirdu yoonu murid, muy almaxuuzu min Allahi bi wasitati rasul, muy lu ñuy jàpp mu bàyyi ko ci sunu boroom, jaar ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam, wàcc ci Cheikh Ahmadou Bamba, muy wirdu boppam wi ko yenant bi tànn jox ko ko. Ndax taalibe mën naa nekk taalibe te du ko amee? Ankay, am na taalibe yoo xam murid lañu te yoruñu wirdu yi fi mu ne nii tembe, te kenn mën leen a génn ci murid ki, ndax danoo def mu bàyyi a jaayante te tënku bu baax nag ci jaamu Yàlla, tënku ci julli yi juróom, ndax yooyu islaama ko tëral. Mënoo nekk murid wala nga nekk leneen lu mu mën a doon te nekkoo jullit d'abord. Kon mbooleem yi Yàlla santaane yépp, nit dana ko gëm, nekk ca di waral yépp di ko def, di góorgóorlu bu baax tam ci taalibeem, li mu sartanteeg sëriñ bi ko Yàlla booleel, mu tënku ca loola, ne ca yam koy tere mu bàyyi ko. Mu ngeen seetloo sëriñ bi bi muy joxe màndargay murid saadix, muy murid bi dëggal dëgg-dëgg bu wóor, boolew ca loola, dafa wax ni ñeenti màndarga la. Dégg ngeen mu wax ni sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar: asidqu fi mahabbati cheikhi abad, suma imtisaalu amrihi ay su warat, wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin Ali fi ma qad rawaw, wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari, fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat, fanzurhu fi lataifi saaraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Kon ñeent yi sëñ bi tënk muy tax nit ki muritam wér te dëggu mooy sopp gi mu sopp sëriñam muy dëgg, di jëfe ndigalam saa su rotee, bañ koo linkaar donte ci xel la Du ko diiŋat, du ko weddi ci dara, donte la muy jëf sax da ko umpit, mu rafet njort ci moom te bàyyi tànn sëriñ ba di ko tànnal ci lépp, ndax Yàlla tax mu ànd ak moom. Su ko defee nag, ñuy fàttali ni wird boo gis rek ndolleen la, waaw, loo xam ne la dañ koy def ndolleen mu lay dolli, waaw. Waaye du rek ku ko yorut mënatoo bokk ci yoon wa. Ankay mën ngaa bokk ci yoon wi te bañ ko yor. Bu la wóoree ne yow tey jii suróot yi ci kàll yépp muy wàllu sart yi mënoo koo matal, am na yu la dese yu bari, kooku mën nga koo bañ a yor te bokk ci biir yoon wi. Waaye nag li gën moom, ku ko mën te li gën te gën a wóor te gën a baax, gën a ëppi tuyaaba, mooy ngay murit boo xam ni toll nga ci man koo yor ak mat ak lépp ak sàmmonteeg yi ñu lay digal nga koy def. Ndax wird la woo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax na ci ni wird yëpp, wirdam wii mën na leen a remplacer, te moom yeneen wird mënu koo remplacer. Loolu rek day wane njariñ li mu dëxëñ ci wirdu maxuus. Moo tax kon mbokk bu nekk war naa góorgóorlu daal te sàmmonteeg am ko di ko def. Ñàkk gaa am nag firiwul da ngaa génn ci yoon wi, ndax am na ñu nekk ay murit comme nun te yoruñu ko. Waaw, kon mbokk mi loolu lañ koy tontu ci laajam boobu. Wallaahu aalam, yal na Yàlla defal nu dégg ak topp. Waaw kay, Sëriñ Modou Fati Xëri, laaj ba mu ca toftal mooy muy laaj man mii, muy laaj sama jëmm ju ñàkk solo jiita xeebu maay kan. Waaw, xam naa lu tuuti lañ ko cay tënkal rek, ndax nit mënta wax ci boppam, boppam da koo jigeñ. Waaye lan ci xam daal mooy ab jaam lanu boo xam ni Yàlla rek la ñuy jaamu, moo nu sàkk, moo nuy dundal, moo nuy rey, nu wóolu ko, gëm ko lool, jaar ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg ko lool ak di ko jéem a roy kem sunu kàttan, di taalibeeb Cheikh Ahmadou Bamba buy sàkku ngërëmam guddi ak bëccëg, wékku ci sëtam bu ñuy wax Sëriñ Xamsatu Mbàkke mu Sëriñ Suwaybu, muy sunu wasila. Yàlla Yàlla dolli ko wér te yàggal ko. Di jullit bopp, ñu ngi bëgg a nekk dëgg dëgg jullit, am ak jàmm ñépp. Bu dee parcours jaar-jaar, jàng nañu ci daara, jàng nañu ci nasaraan. Waaw, dee digg jàng-jàng yi moom, diggante Kokki, diggante Tiwaawan, diggante Ndakaaru, foofu rek mooy bërëb yi nga xam jot nañ fee jaar ci diggante njàngum alxuraan ak njàngum arab ak njàngum téere xam-xam yeeg njàngum nasaraan mi moom lépp mën nañ Dakar lañ ko defee, ak yeneen yu baree bari rek gëstu nañ ci, jàng nañ ci. Waaw, loolu daal mën nañ la koo tënkal. Ab taalibe lañu. Buñ toogoon di wax ci sunu bopp ci jàngu yépp nag dina yàgg, mën naa nekk émission entière, waaye dañ lay tënk rek ni daal jëmm la joo xam ni taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la bëgg a doon, fekk baax ci diggante Pekes ak fu ñuy wax Tiwaawan ak fu ñuy wax Canaba Sekk. Ma bàyyi foofa la bokk, muqaddam la fa, di fa kilifa ci tariqatu tijaaniya. Man nag ma bokk ci ñi sëriñ bi tànn ñu liggéeyal ko. Ay jëmm joo xam ni murit laa bëgg a doon. Xaw ba xam sëñ bi nangul na ma sama muritam déet, waaye bëgg naa ko lool te gëm ko, wóolu ko, nuralewu ma kook dara. Ba may ndaw ba léegi ci loolu rek laa nekk, liggéeyal sëñ Tuuba ak góorgóorlu ci tënku ci moom rek, bañ koo nuróoleeg dara, ak di ko bëgg fu ma toll, di fas yéene nekk dëgg-dëgg murit. Jàng nañu ñaari wàll yépp, muy njàngum diine ak njàngum nasaraan. Loolu daal mën nañ la koo tënkal. Fi mu ne tembe ñu ngi liggéey ci télé bu ñuy wax Touba TV, di fa amal émission boo xam ni maak sama rakk ju baax ji sëñ Xaamitum Jóob ñoo ko fay amal, mu tudd Kenn du Sëriñ bi. Waaw, àllarba bu jot lay am ci guddi. Am na tamit émission beneen bu ma ubbi, aljuma lay doon ci ngoon 6 waxtu, tudde ko Kàngami Murit yi, jublu cee waxtaane defaruk sëriñ bi, ñi mbooleem ñi mu defar lañ ca xam kem sunu xam-xam. Loolu daal li ci des nag moom, xam ngeen ni conférencier lañu, dinañuy wër di defi conférence. Nekkoon nañ tamit professeur ci làmmeñu espagnol, jàngale nañ ko lu romb 10 at. Ban demee ba war a génn ca woowa lef, génn nañ ca. Léegi fi mu ne ci li ñu sax mooy waxtaane Sëriñ Tuuba ak yaatal liggéeyam kem lañ ci xam ak kem lañ ca yéene laabire sunuy mbokki jullit, sunuy mbokki taalibe, ëmbal ñépp aw yiw ak jàmm. Jaaruwaay bi moom bari na lool, dëkk ya bari na lool. Waaw, loolu daal mën nañ la koo tënkal ci Abdoulaye Diop Bichri. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, laaj bam ca toftal muy kuy julli gee, moo xam muy gee, moo xam sax muy timis, moom day julli gee, place bu ñu war a biral daal la yelu. Waaw, moom daal julli gi fu mu ci yeloo foo xam ne waroon na ko faa biral, dañuy jàpp ni kon yelu ba mu def dafa wàññi. Waaw, ndax yelu mooy wax ci suuf, wax ci suuf lu suufe la, kon wàññi lañ koy jàppe. Wax ca kaw mooy biral, Ku dem ci place bu ñu war a yellu nga biral fa, dangaa yokk lañ koy jàppe. Ku wàññi ci julli da ngay sujjóot qabla salaam, ku yokk ci julli gi nga war a sujjóot ba'da salaam. Kon bu fekkee daal dégg naa ko, day julli gee, am na ci passage boo xam ni ci première rakka bi xuma la wax, waroon na cee biral, mu juum yellu, kon wàññi lañ ko jàppe. Kooku li muy def mooy bala moo génn ci julli gi di sërmal sërmalu jeexal, bu demee ba taaya dafay sujjóot ñaari sujjóot, jublu caa réparé njuumte bi mu def muy qabla salaam, door a sujjóot, door a nag léegi taayawaat sërmal. Kon dana sujjóot ñaari sujjóot, door a taaya taayab sërmal. Bu fekkee nag dafa fekk place boo xam ni dafa waroon a yellu, mu biral fa wax ko ca kaw, kon yokk lañ koy jàppe. Kooku bu génnee ci julli ba ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, asalaamu aleykum, na sujjootaat ñaari sujjoot yoo xam da ciy jublu réparé ngir yokk gi mu yokk, ndax daa fekk fu ñu waroon a wàññi mu yëkkati fa daal di fay biral, kon yokk na ko. Su boobaa kon day sujjoot ba'da salaam, mooy ginnaaw julli gi, waaw, ñaari sujjoot yooyu, door a taayawaat sërmal. Bu dee dégg na ma daal, noonu lay def. Mook laaj ba ca toftal daa mel ni ñoo niroog laaj rek. Kële daa wax ci place yelu ñu biral ca, kële wax ci place biral nu yelu ca. Ku yelu ci place biral wàññi nga, ku biral ci place yellu da nga yokk, te ko wàññi xabla salaama war ci yow, ku yokku ba'da salaama war ci yow. Ñaari mbokk yëpp kon boole naa seenub laaj. Jërëjëf, wallaahu aalam. Mbokk ma ca topp nu ngi koy delloo nuyoo di Sëriñ Bay di Sumaare, muy laaj xasida ak asmaawu ahli badr njariñam. Xam ngeen ni asmaawu ahli badr mooy tur yi ña nga xam ni ñoo doon jàppale yanant bi di ko taxawu, ñu àndandoo di xeex xeexu badar, xaswatul badar. Ñoom mooy seen tur. Boo demee ca téere booba, Sëñ Bamba Xaadimu Rasul def na tawasul indi ca ñoom ñépp seen tur, ñaanal leen. Kon li ko tax a jóg mooy képp ku koy jàng, Yàlla dina la tàbbal ca jëfi ñu baax ñooñee di waa asxaabul badar, nga tàbbi ca seen jëf ya. Am na mag ñu maandu ci yoonu murit ñu wax ni ku ko taqoo ëllëg waa asxaabul badar dañ la boole ci seen ñoñ, nga mel ni ku bokk ci suhadaaw yi nga xam ni ëllëg kenn du leen sonal ci dara di leen laaj. Kon nag xasida gu bari njariñ la, xasida gu bari taxawaay la, xasida gu bari leer la, xasida gu bari daraja la. Ku koy jàng ko nekk daal, man ngaa waat ni da nga bokk ca nga asxaabul badar, ca tuyaaba yeneen yàllay faye, ndax mooy ñi daroon yanant bi daan ko jàppale ci xeex yi mu doon xeexal islam, ñu gën caa ràññee xeexu badar. Sëñ Tuubaa def ci ñoom woy wu rafet, asmaa ahlul badar. Te boobu xam ngeen ni sëñ banki wàccaayu tukkeem bi di dem, moo tax nag képp koo xam ni rek yaa ngi koy jàng, mën ngaa tàbbi ci jëfu ñu baax ñooña. Loolu bokk na ci njariñam. Wallaahu alam. Jërëjëf mbokk mi ci sa laaj boobu, Sumaare. Mbokk ma ca topp di Sëriñ Adama Ngom, muy laaj lu aju ci càngaayal janaba, ndax manees na ko defee ci ab douche? Waaw, bu fekkee douche ba daal góorgóorlu nañu sàmmonteeg sobe yi bañ fay taq. Waaw, xam nga léegi am na ci nag douche yu xaw a sant njaay. Waaw, léeg-léeg nga dugg ci toilette yoo xam day salte lool, dañuy bàyyi ngaanuwaay ga di tis taq lool, ba nga xam ni képp ku fay sangu sax yaa ngi nekkaat di laal sobe. Te nit nag war nay daw ay sobe di taq ci yaramam. Waaye fu mu ci doon daal te mu wóor ko ni suturaal na boppam, bërëb ba laab na, set na, amul ay sobe, mën na ko faa sangu mu féete penku. Loolu lañ ca taamu. Kon na nekk bërëb bu laab daal, muy douche baak muy salle de bain ba, na fekk rek ñu koy raxas di ko fomp ba mu set, mu wóor ko ni daal sobe du fa bàyyikoo di tis ci yaramam di ko taqaat. Loolu lañ ciy bañ, waaye mën nañ ko faa sang. Boole waala ca mbokk may laaj ngir ki nga xam ni daa amee càngaayal janaba, mu mel ni ku sangoob saabu ba pare door koo sangu. Lay solo sa daal di yilla ja mooy moo xam da ngaa jiital saabu ba jiitaloo ko, saabu moom du la dindil mukk sobe soos ci sa yaram. Waaw, donte nag yow dañ kaa bëgg a setal nga ci jublu. La am solo mooy ndox moomu ngay sangoo daal mooy dindi sa janaba gi nekk sa yaram. Ndox moomu nga xam ni moom nga war a sangoo, mu nekk ndox mu laab, saabu du ko rax, dara du ko rax. Léegi nag nga jiitaloon saabu ba sangu ba pare door a def càngaayal janaba gi ak nga mujje ko. Li am solo mooy càngaayal janaba bi daal, ndox mi laab mi képp mooy tax sa càngaayal janaba valable. Loolu daal la ñuy wax mbokk moom. Càngaayal janaba bi moom, lii tax mu valable mooy ndox moo xam ni ndox mu mën a setal lay doon, mu set te mën a setal, du ànd ak raxaki saaboog yu ni demee. Kooku moo mën a sangal sa càngaayal janaba. Su ko defee nag, amaa ndikoon naa laal saaboog mujjee naa koo laal, kooka du solo. Solo si mooy janaba ji nga amee, muy tey jii sëy nga ak sa soxna, Am na janaba joo xam taq na ci sa yaram, moo ne ci yow, kooka daal lu mën a xew, la ñu bëgg mooy ndox moo xam ni day laab, mën a laabal, moom mooy fexe sàng la ba sa janaba valable ni deñ na. Kon su ko defee, bu dee dégg nga ma daal, la am solo mooy càngaayal janaba ji moom par A ou B na nga ko def, moo lay dindil moom janaba gi sa yaram. Waaye bu fekkoon masalan da ngaa jël saabu sangoo ba doyal, bàyyi ndox ma ngay sangoo càngaayal janaba, laaloo ko, ba tey laaboo, ba tey laaboo, lu saabu bi set set laaboo. Kon daal li lay laabal mooy ndox moo wóor, mu amul dara lu ko taq, set wicc, laab te mën a laabal, ca ngay sangoo sa cangaayal janaba. Moo xam nag yow yaa xamoon laal nga saabu après rek, laaloo ko avant, la am solo daal mooy cangaayal janaba moom ndox mu laaba koy def, moo koy dindi. Jërëjëf mbokk mi ci sa laaj boobu ngom. Waaw, laaj bam ca toftal muy mbokk mi nga xam ni dafa jëfuk njaaloo te mu wóor ko ni moom sangewu na. Sangewu mooy xam na jigéen joo xam ni soxnaam la mu takk ko, maanaam sangewu mooy ko am soxna ba noppi sëy, dem di sëy ak jigéen joo xam ni mayuñu la ko, kooku mooy njaaloo nga. Waaw, léegi nag ki nga xam ni tey dafa njaaloo loolu, mën naa ne ci dëkk boo xam ne ñoom appliqué wuñu ko, parce que am na dëkk yoo xam ne tey ci niñ koy waxee dëkk bu laïc boo xam ne xamuñu loolu sax, xamuñu ndax ñoom attewuñu 100% islam. Tey ji bu fekkoon dëkk boo xam ni dañoo tënku ci sunu borom ni mu ko tërale, nga xam fu mel ni Arabie Saoudite, nga xamante ni tey dañuy appliquer lépp, ka nga xam ne tey jëf na ko, dégg nga, donte sax buñ ko xamul, waaw, moom waroon na bu dee jullit dëgg la mu dem leeral ko, ñu ne lislaam def ci man li ñu wax la ñu war a def ci man, ñu jam ko ba keroog muy wàcc liggéey. Bu fekkee mësuta nag sëy, dafa dem def ko ci njuumte, ñu dóor ko 100 yar, ñu ko war a dóor dóor ko. Waaye tey ji fu mel ni réew mi di Sénégal, nga xam ni tubaab yi ñuul lañu presque, dëkkub laïc la, tënkuñu à 100% ci sunu borom ni mu tënkee. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni wa sinna bi sinni wal juruha qisaasun fa man tasaddaqa bi fa huwa kafaratun lahu wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humu zalimun, ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul kafirun. Nga xam ne tey yooyu yëpp Yàlla wane na ni moom li ñuy wax la loi du talion, œil pour œil, dent pour dent, la nga xam ni def nga ko muy njuumte, lii mooy atte bi. Shariatul islamiyya, sharia da lay wax lii lañ la war a teg ci sa kaw. Waaw, lii nga def, lii moom la war a teg sa kaw. Waaye day dëkk mel ni Sénégal, nga xam tey lu bari ci population bi nga koy def te seen ñu nekk tax lu ñu tiit. Xam na ni moom bàkkaar la, xam na la cay daan, buñ ko attewul fii tamit ëllëg mën nañ ko ko attel. Waaye nag Yàlla rek moo xam ka muy jéggal ak kam dul jéggal, te jaam amul droit ci décourager ci yërmande Yàlla ni mën na koo jéggal bu amee intention bu baax, defi lu baax. Ndax Yàlla kat njaaloo dala koy suturaal sutura goo xam ni war ngaa mën a góorgóorlu yow it, ndax ni ñu ko suturaale nga xam ne tey pour ñu dóor la yar njaaloo rey la ci bu fekkee mas ngaa sëy, wala dóor la ci 80, 100 yar bu fekkee mësoo sëy, nga tuumaal ko ñu dóor ko 80 yar bu fekkee amoo preuve. Preuve yi réunir pour ñu dal ci sa kaw ci àtte chariatul islamiyya, nga xam ne tey day fekk ñeenti gor yoo xam ni jullit lañu, maandu nañu, duñu wax lu leen leerul, ñoom ñëpp daje ci fee bi, te kenn du woo moroomam yëgal ko ko, te kenn du la topp fa ngay dem pour jéem laa lëñtu xam ko. Danoo daje seen bët may leen, kenn yëgalu ko moroomam, ñu fekk kuur gi gënn gi ci biir. Ah, su boobaa nag ñu war koo jëfandikoo, nga xam ne kon Yàlla protégé na ko ngir nëbb ko bu baax, jàppale jaam bi. Léegi nag jaam bi def njuumte, bàkkaar bu mu mën a doon, Yàlla mën na koo jéggal. Waaw, moom daal bokkaale la ñuy bañ ci ab jullit. Waaye yéen ni ñu ci doon bu jéggaloo, Yàlla rek a xam ku muy jéggal, mën na koo jéggal. Sëñ Tuubaa sax dafa wax ni Yàlla dina jéggale lépp, bu dee bokkaale nag moom du ko jéggal lu dul da nga koo tuub, tuub bu sell, bañ koo defati. Waaw, léegi su ko defee, comme sunu borom waxoon na ci Alquran, ci sootu Zumar, nee na: "Qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafuru rahim. Te wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakumul azabu summa la tunsarun." Su ko defee, comme kooku moom dem na ba mu wóor ko ni tuub na tuub gu sell, dëgmal na boroomam, la ko weesu woon réccu na, dootuma dal sama dund, moo jéggi ci xaru sawara laa yemal, du ma ko tegaat sama tànk, suur naa ko, mu ngi mel ni ma wàcc, du ma ko lekkaat, dootuma defati lu bon, damaa dogu, Yàlla rek fi ne moo ma tax a jóg. Yàlla mën na koo jéggal bu wér a wér a wér. Ah, loolu lañ koy wax rek, na tuub tuub gu sell, ndax dëkk bi mu nekk appliqué wuñu ko pour ray ko. Waaw, moom it demul déclaré ko, waaye xam na ni moom def na ay njuumte, am na yittey léegi jox léppam Yàlla, dem ci boroomam ni ko Alquran waxe. Su boobaa Yàlla mën na koo nangul tuubam, ndax Alquran moo waxoon ni: yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxal sama jaam ñi bu ñu ma tooña tooña tooñ, tooñ yi bari yàqati leen, Dégg nga, def yu bona bona bon ba découragé ci man ni dootuñu am sama yërmande. Daal ni nag Yàlla dina jéggale bàkkaar yépp. Xam nga, yaxfiru zunuba. Waaw, xam nga tey jii da caa def, da koo taara, daa def liif ak laam. Xam nga, da koo def liif ak laam pour wane ni mboolem bàkkaar yi lépp Yàlla da koy jéggale. Jami an, tegaat ca jami an, mboole seen. Lu tax? Moom Yàllaa ko mën te am na ko. Buñ ko jombalee mu mën koo def, Yàlla mën naa jéggal ko ko neex, ndax innahu huwal xafuuru rahim, Yàlla mooy aji jéggalaakoon ji, aji yërëmi. Waaw, kon nag wa anibu ila rabbikum, na ngeen dellu ci Yàlla seen borom, wa aslimu lahu, ngeen jébbal ko seen lépp, ba koog moom rek. Waaw, kon loolu lañ koy wax, jébbaluwaat ci Yàlla, jox ko lépp rek te tuub, ànd ak réccu, bañ cee demati. La ca des Yàllaa ko yoral boppam, moo xam ka muy jéggal ak ka muy duma ëllëg. Waaye daal bu doon ci réew mu ñuy jëfandikoo shariatul islamia, moom dinañ ko def looyu ma la wax ci pénc mi. Waaye nag wallaahu alam. Kon mbokk mi, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, laaj bam ca toftal muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa ñaare xasaayid yi muy tënk yépp ci aayab alquran, nga xam day nekk ay xasaayid yoo xam ni dañuy nekk quraan yi, boo ko xoolee maanaab aaya ba rek mooy maanaab njariñu xasida ga. Ñaare xam nga Yàlla ci jaamam bu ñuy wax yanant Yàlla Yunus. Yunus yanantub sunu boroom la, moom la ñuy wax Yunus Ibnu Matta. Xam ngeen ni Yunus jaam la boo xam ni sunu boroom a ko yónni, mu bokk ci groupe yanant yi Yàlla yónni. Moom Seyduna Yunus moomu, Yàlla dogal nattu dal ko ci xolam, mel ni dafa am lu mu déngat lu tuuti rek, ndax sunu boroom moo ko wooloo peuple am ci ñu gëm Yàlla, ci ñu tuub, ci ñu dellu ci seen boroom. Mu woo leen ba tàyyi, ñu lànk, féttéerlu, dëgër bopp, nanguwuñu koo gëm. Loola ñu def nag, nga xam ne nanguwuñu koo gëm, mu jox leen délai, ni leen nag bu ngeen demee ba jour sàngam, waaw, bu ngeen demee ba jour sàngam nangam, avertissement la dina dal ci seen kaw ci wàllu mugalu sunu boroom. Ah, ñoom it ñu ne ko yow boo dee Yàlla tawali xeer rek, comme li baaxoo di am. Kon Seydina Yunus Ibnu Mattah ab yanantu la, jox na peuple am avertissement pour bu ngeen toppul Yàlla seen boroom, lii dikk ci yéen lu metti lay doon, dina leen mugal. Peuple am, li ñuy tàmmoo wax rek, peuple bu nekk xam nga nit ku baax fu ñu ko yónnee am ñu ko contesté, ñu ko weddi. Ñu ne ko boo dee Yàlla tawali xeer. Mu jox leen délai, ànd ak njabootam, soxnaam ak i perantalam, sóobu ci gaal gi, génn dem. Ñu leen jour sàngam buñ ci eggee peuple bi dara du des, Yàlla dina alak ñëpp, ngeen xam ne Yàlla ma yónni. Saytaane dugg ci jëf rek, nga xam ne jëf ju mës a gis mu baax dina ci dugg yàqate, dogaale ko. Jox na leen 3 jours délai, dem nañu ba ay 6 jours mu ngi ci gaal gi. Saytaane dogaale ko, ñëw yàq xelam, nuyoog moom, ni ko tey jii de laa jóge sax ci foofa fa mu joxe woon délai, fa laa xëyee tey. Peuple baa ngay neex, ñu ngay lekk, teraanga ji gën a bari. Dégg naa sax ku ñuy wax Yunus naan da leen a joxoon avertissement, te xam moom saytaane xam na ne Yunus a toogal nii. Am na ku ñuy wax ne Yàllaa ko yónni, ku tudd Yunus ibn Matta, joxoon na leen avertissement. Bilaay bu jël si waatoon tey jii dina xam ne gor dëgg la war a wax. Mu naan deen di avertir rek, dinañu yàqu fii ak 3 fan. Tey la am 6 fan, dëkk baa ngay naat, fa laa xëyee, dafa neex lool. Daal di yàq xalaatam. Yunus fi mu toll ci Yàlla, loolu yàqu xolam. Mu ne Yàlla nu may joxe délai, ma jox ko sama peuple, mu leen di bàyyi ba tey alagu leen, mënu koo gëm. Dingat googu mu def ci xolam nag, bàkkaar bu rëy la ci ab yanantu, te yanantu bàkkaaram bokkut ak bàkkaaru ordinaire. Waaw, su ko defee nag, jamono bi Yunus di dund, ku mas a def bàkkaar, foo mën a nekk, musiba day bëgg a wàcc ci kaw ci saasi, lu jiitu ñëw yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Gaal gi nag, dégg nga, maaw yi tàmbalee dagg, gaal gi nar a suux. Ñu ne am na kon ko fi bàkkaar. Waaw, ñun dañuy teg ay bant ba xam ko. Am na ñoom ñu daan gisaanee ba xam kan la. Bi ñu demee mu dal ci Yunus, ñu xam ne moom la. Ñu ne ko donc doo sacrifier waa gaal gépp, dañ lay génn tëmbal la ci géej gi. Fekk lépp Yàllaa ko programmé. Waaw, bi mu ko sànnee, ndax li ko metti, waa ni nu waat ñu ngi dund ci xéewal ba tey, te waxoon naa leen avertissement. Ñu sànni ko nag ci géej gi, sunu borom yebalu jën ci gàttal, ni ko wan na ko te bu ko lekk du sa wërsëg, maa koy wan sama bopp. Mu yàgg ci biiru jën wi. Dégg nga sax ñu ni ñetti lëndëm yooyu nga xam ni Alxuraan tudd na ko: lëndëmu géej gi, lëndëmu guddi gi mu ci nekk, lëndëmu biiru jën wi, lépp mu ne fa di sàbbaal boroomam. Sunu borom ni ko boo nekk woon di wéy sàbbaal, kon dina tuma la génn ci jën wi ba ilaa yawma yub'asuun, waaye sàbbaal gi ngay sàbbaal a tax ma mujj la yërëm. Li mu doon sàbbaale nag, képp koo xam ni kon yaa ngi tënku ci di ko wax, xat-xat boo nekk di nga ci génn. Te saar yi boo xoolee ci njàlbéen nga, Ba Yàlla ne alif lam ra tilka ayatul kitaabil hakim, dañuy akkaana linnaasi ajaban an awhaynaa ila rajulin minhum an anzira naasa wa basiri lazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qaala al kafiruna inna haza la saaxirun mubin. Yàgg nañ koo def. Waaw, kii njibarkat la, kii nangam nangam la. Sunu borom nee nag dafa war a nekk kéemtaan ci ma jël sama jaam jox ko lu ma neex ba mu mën a avertir peuple am. Kon dafa avertir peuple am. Bi ñu dëgëree bopp tam la mujje moom xolam yàqu ca ba mujj gi jën wann ko. Waaye jën wa ko wann bi mu ko waree teeral ci ndigalu boroomam, teeral na ko. Lam fa doon ñaana di ko sàbbaale ba Yàlla ni ko sàbbaal gee tax alku woo ma bala fa ba bis penc. Sàbbaal googu ku ko defati, boo nekkee ci xat-xat ak lu metti metti di nga mujj sant ni alhamdulilah génn ca. Xam ngeen Yunus ibn Matah bi mu ci waree génn, mu ngi génn ci yow mu Asura. Def naa ko ci waxtaan yu bari ci bu ñu tam xariteel reer cere yi ba ca bis ba ca topp mooy fukkeeli fan ci tam xarit. Bokk na ca yonent yooyu Yàlla xettali defal leen délivrance, ci la Yunus ibn Matta bokk. Waaye loolu mu doon ñaane moom la Sëñ Tuubaa tënk def ko xasida. Kon xasida gi njariñam mooy képp ku koy jàng, xat-xat boo nekk dëgg ci génn, incha allahu sunu borom dina la taxaw ba nga génn ci dem ci tawféex. Loolu lañ koy tontu ci laaj boobu, wallaahu a'lam. Waaw, mbokk ma ca topp di sëñ Jili Abdul Qadir Jaañ, mbokk di ko laaj loo nisaabu azaka. Daa waroon a leeral nag azaka yi lan, ndax azaka ci xaalis lay wax, ndax azaka fi mu ne mooy li jullit bi di génne ci at mu bees mu teru, nga xam ne at mi mat na, la mu war a génne muy xàq, xàq la, ndax Yàlla dafa waxoon wa aatu xaqahu yawma hasaadihi. Kon xàq la joo xam ni boo bayee sax ci xeetu mbay yi nga koy génne, mën nañ la caa laabire ni dinañ ko génne ci ne ko imaam Malik radiyallahu taala anhu waxe ni bu dee yi génne ci suuf am na 20 xeet yoo xam ne dañ ci génne ci wàllu mbayteef, dinañ ko génne ci azaka. Boole na ca juróom-ñaari xeeti sëb yi am muy ñebbe yooyu, boole na ca lu demee ni tàndarma, lu demee ni raisin, lu demee ni mboq, lu demee ni dugubu saañoog dugubu sunna suuna, ak lu demee ni blé, ñoom bëseeg lu ni demee, ak mboole mi nga xam ni day génne diwlin bañ koy defaree segal. Yooyu yëpp dinañ ci génne asaka ci wàllu mbay yi nga xam ni day bàyyi ko ci suuf. Bu dee ci wàllu njur la koy génne, dinañ ko génne ci gëléem, danañ ko génne ci nag, danañ ko génne ci xar, danañ ko génne ci bëy, danañ ko génne tamit ci wurus, waaw, génne ko ci xaalis. Su ko defee nag, comme leeralul, dañu lay leeral rek tuuti ci ni ko imaam Qaradawi waxe woon rek, nga xam ni dafa am ci xeet yu ñuy génne azaka. Bu fekkee da koo war a génne ci lu demee ni gëléem, nisaabam mooy bu amee juróomi gëléem. Waaw, nisaabam mooy nga am juróomi gëléem. Juróomi gëléem boo ko amee ba at mi teru, nga jëfandikoo leen, yor leen fu ñu toll juróomi, war ngaa jël benn ba. D'accord, juróom boo ko amee, xam nga ab jullit nag asaka yomb na. Li ngay am ñun la dew am nga ci juróom nag, wax dëgg Yàlla dindil benn ba rek joxe ko. Kon bu dee juróom dafa am juróom mu joxe benn, bu dee daa am 10 mu joxe ca ñaar. Bu dee léegi day laaj asaka ci wàllu nag, waaw, nag da nisaab ba mooy mu am ci 30. Soo amee 30 nag war ngaa génne, dee nga aw yëkk wu ñuy wax tabiu, moom ngay génne bu 2 at rek daal di ko ciy génne joxe ko. Bu dee ci wàllu xar ak wàllu bëy, faaw nga am 40 door caa génne benn, muy benn bëy wala benn xar. 40 xar nag ku ko yor wala 40 bëy, war ngaa joxe benn ba pour jox ko ñu ko yeyoo. Bu dee ci wàllu wurus nga xam ni mooy ci or, borom xam-xam yi maandu te nattale ko dañuy or yi am na tam ay wuute. Am na or boo xam ni or bu gën a fort la, am or bu yamamaay, am or bu tekkiwul dara. Ñu ne nag or bi yamamaay la ñuy nattale. Bu dee or boobu nag ñu wax ni 85 grammes yi, 85 grammes mooy 85 ci gramme ci or. Képp ku ko am lu ni toll day valeur u xaalisam lu ni toll. Tey jii mën ngaa dem natt 85 grammes or ci xaalis lu muy war a tollool. Bon, bu dee mën ngaa dem ci tëggee ñun la 1 200 000 wala 1 million 400 wala 1 million 300. Soo amee lu toll noonu ci xaalis ren ba déwén, nekkut loo xam da nga koy déplacer di jële ko génnee ko di jënd ko jaay, da nga koo teg muy mën nga nekk sax bénéfice, teg ko amoo ci yitte. Waaye rikk génn ca cërub ña ko yayoo di juróom-ñett ñi alquran tudd. Ñu wax la ni su dee am nga 1 million 200 ren ba déwén laaloo ko, soxla woo ko, waaw, laaloo ko, soxla woo ko, génn ci asaka. Waaw, yaa ngi dugg ci ndorteelum at mu bees, dalaa war nga génne asaka. Xanaa nag atum lumb nga denc 1 million 200 wala 1 million 300 ba 1 million 400. Loolu mooy kon valeur u 85 grammes ci wurus, ci or. Bu dee am nga ko ci xaalis lu ni toll wala ci euro lu ni toll, muy 1 million 200, Bëgg nañu nga xayma ko ci 200 bu ne nga génne 5 dërëm ya, loolooy asaka ci. Wala bu dee 1 million ba nga génne 25 000 francs ya, mooy 5000 ya. Xam nga million nga laaj la ci 5000, nga jox ko ñi ko ñi néew doole te Yàlla teg leen ko te may la lii. Waaw, loolu rek kon mooy asaka bi. Damaa xamul nag man ci ban fànn la doon laaje, waaye loolu ma ko tënkal ci asaka daal war na koo mën a doyloo pour xam ni mu war a def bu fekkee ci xaalis lay génne daal. Nisaab bi mooy kon fi mu nattale ko diggante 1 million 200 ba 1 million 400. Loolu mooy nisaab boo xam ni loolu daal mooy part bi nga xam ne ku ci toll am nga cërub war a génne asaka. Waaw, ci ab jullit boo xamante ni nii nekkul kuy jël asaka da ko war a génne, na ko génne. Waaw, jërëjëf sëñ Abdul Xaadir Jaañ, nga wax ko mbokk moom ci laajam bi. Waa kay sëñ Jiile Abdul Xaadir Jaañ ci laajam bu am solo boobu muy laaj ndax dégg na ci samay wax ma wax ni yonentu Yàlla Nuux alayhi salaam dund na 1000 at ak 500, 1500. Ku mel ni Firawna dund na 640 at, 400 at yépp buur la ko doon ba mu xëy beew ba ni ko Musaa di daanale moom Firawna. Muy laaj ndax at yooyu ak at yi, waaw at la. Xam nga at yay tax ñu ni bokkul mooy at ya Yàlla di wax ci alquran naan yéen ni ngeen di wàññee, dégg nga, ni ngeen di wàññee 50,000 at la ci nii ci yéen ni ngeen di wàññee. Waaw, benn bisam moom ca sunu borom mooy 50,000 at ci ñun ni ñuy wàññee. Waaw, benn bisam mooy 70,000 at sax ñun ni ñuy wàññee ñun suñu at yi. Foofa nga mën a torale. Waaye lii fii la amoon àdduna fi mu ne ni li muy yàggadi yàggadi am na ñu ci yàgg, am na ñu ci yàgg. Booba day nekk comme at ba donte nag calendrier yi bokkul, mais nattin wi ñoo am nañu ko doon nattale, waaye ba xam ni at yi nii la toll. Kon 600 at ak 40 loolu la dund. Bu ñu la waxee yonentu Yàlla Shuayb alayhi salaam dund na 3000 at, lu wér a wér la, 3000 at la dund. Te nit ñu njëkk ña bokk na ñu mujj ñi ci wàllu wéru gi yaram ak ci wàllu ni ñu bindoo ci forme. Dañ daan nekk nit ñu rëy ñu am kàttan. Waaw, te lu jamono yi gën a dox nit ñi di gën a faible. Loolu nag nañ ko bàyyi xel. Xam nga mag ñi li ñu daan dund fi ne xale yi dundatuñ ko. Mag ña bu njëkk ba da ngay gis tey pour nga gis ku dee nii lu jafe la woon, àdduna bindoo noonu. Te at yi dong la am ne nekk àdduna nii, at yi mu am ak bis yi yii rek a fi nekk. Waaye tey da ngay gis ci démb ñuy dund 200 at. Bu ñu la waxee ko mel ni maam Ibrahima alayhi salaam dund na 200 at, ñi la ko mel ni yonentu Yàlla Yuusuf dund na 110 at. Dégg nga, ñi la ko mel ni, dégg nga, diw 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 diw, ñii 200, ñii téeméer ak nangam, ñii téeméer ak nangam. Nga xool say maam yoo xam ne dañuy wax dundoon nañ 100 at, 90 at. Léegi xale yi ko egg 50 ans di dee wala nangam nangam, parce que lekk gi moo baaxatul, hygiène de vie bokkul, li ñuy lekk, li ñuy dunde, tas yaakaar gi nu nekke mooy Yàlla gu bari gi, kon bokkatul. Espérance de vie yooyu yëpp da ciy joué. Waaye ñoom at yu wér la woon comme sunu at yi di ko dund ca seen calendrier yi ñuy am, donte mën naa wuutee calendrier yi, mais dañ koy nattale ba xam ne at la ci ñoom. Waaw, moo fi mas di nekk. Kon lu wér la, at yooyu lañ dundoon ñoom ca démb, wallaahu aalam. Jërëjëf ci sa laaj boobu sëñ Jili Abdul Qadir. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Moustapha Ndiim ci laajam bu am solo boobu muy laaj ki nga xam ni bi wee juróom bu jigéen di wàcc wala bu góor mu ci doon rek, wa da koo fekk mu nekk xaleel bu ndaw, tolloogul ci mën a xàmmeek ràññee, dem na ba léegi nekk na ci majeur, mag na, yan ñaan ñoo gën a gaaw pour xàqam digganteem ak weejur mu mën koo fay? Bokk na ca boo ko mënee nga bàyyi ba génn guddi rek aljuma, maa ngi lay dénk loolu, nga julli ñaari raka. Raka bu njëkk bi nga jàng fatihatul kitab, fatiha. Boo paree nga teg ci juróom-ñaari ina anzalnaahu, teg ci juróom-ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun, teg ci juróom-ñaari ixlaas, mooy suratu qul walaahu ahad. Rakab ñaareel bi nga def noonu daal di, boo paree ba sërmal nga toog, xam naa ñaan la sax, waaye ni nga ko mën a waxee rek ci làkk bu mu doon, bu la neexee olof: yow Yàlla, xàq bi doxoon sama diggante samay wéejur te mataluma ko lépp, maa ngi ñaan nga fayal ma lépp. Kooku wax nañ ni lu am doole la. Am na ñeneen ñuy def ñaari rakkaa yoo xam ni 10 xul wallaahu ahad ak juróom ci bu njëkk bi ak ci bu mujj bi lixlaas, ba tey dinañ ko defee ci ñaan googu. Ba tey bu la neexee nga saxoo saa boo jullee jullik farata ba noppi nga defal leen fidaawu, moo xam sa jot bu la ko mayee, 114 ci bismillahi rahmaani rahim, nga def ko ba muy 114 fois, mu dëppoo limu saari alquran yi. Kooku fidaaw bu am doole la. Bokk na nga leen di ñaanal ci ñetti lixlaas. Fi mu ne nit ñi dañ koy romb, lu am njariñ la te bari tuyaaba. Ñetti qul huwallahu ahad mën naa tax say weejur kontaan ci yow, duñ la toppati àq. Lu am solo la. Da nga leen di saraxel tam sa weejur, bu dee xam nga ci dara la mu gënoon a bëgg, léeg-léeg nga saraxel ko ko. Moo xam nga bëggoon na sañse yére, nga jël yére sarax ko ñu war a tolloog moom.
Moo xam sama weejur bëggoon na ndawal lool, may wute gàtt léeg-léeg yéene ko, woote ñu wàcce kaamilu alquran, nga yéene ko tuyaaba ja. Ak it di jokk ay mbokkam, di jokk ay kóllëreem, yooyu yépp nekk na yoo xam mën naa tax dootu la topp benn àq. Kon jërëjëf mbokk mi ci laaj boobu, ñu baaxee la yooyu ñaan. Am na xasida Sëriñ Tuubaa tam, wa bil waalidayni ihsaanan, xasida la kooku it soo ko amee nga koy jàng di ko yéene say weejur. Wax nañ tamit loolu am na ci doole lool. Jërëjëf. Waa kay sëñ Moustapha Ndiaye, Maddal Xabiiru ak Lisaanu Shukri ay xasaayit lañ yoo xam day dolli sa mahabba ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci njariñam, day dolli sa cofeel ci yanant bi, di dolli sa cofeel ci Yàlla sa borom ci noo gën a jaamoo, dana maye tamit leer. Waaw, kon xasaayit yooyu nga laaj bokk na ci seeni njariñ, dana defal nit ki ak mahabba ak sofeel ak shawqu ju mu am ci yanant bi muy gën di dolliku, dana ko dimbali tam ci muy gën a bëgg Yàlla boroom di ko jaamu. Jërëjëf, wallahu aalam. Waa kay soxna Aminata Sumaare muy laaj jàppoo ci robinet ndax baax na wala ci satala. Waaw, bu mu ci doon rek na jàpp ma wér rek, waaye nag jàppoo ci ndab lañu njëkk a jiital ni moo gën. Boo ko mënee ndab lu ubbiku ngay ase ci biir di sotti, boobu jàpp bu baax la. Soo amut ndab loolu nga wut satala, baax na lool. Soo demee mënoo am yooyu, robinet bi nga mën a am te mu wóola ne njàpp ma baax na daal moo ci am solo, mën nga caa jàpp, dara nekku ci. Jërëjëf ci sa laaj bu am solo boobu, soxna Aminata Sumaare. Waaw, mbokk moomu di laajte ndax Cheikh Mouhamadul Fadilu moom Xaadimu Rasul dafa dekkiloon doomu maam Cheikh Issa Diène. Daanaa ko dégg wax dëgg Yàlla ci bi may xalel ci conférencier yi ak waxtaankat yi, diiwaankat yi daanañ ko wax. Waaye li tax nag gëmatuma ko mooy toog naa ba dégg ci internet bi njabootu maam Cheikh Issa Diène am ci ñu génn di démentir loola, di wane ni loolu wérul, ndax ki mu waxoon ni moom la dekkal tey mooy xalifaam te moom dindi na ko, kon loolu wérul, nañu bàyyi xeeti wax yooyu. Waaw, donte nag am mbokk la mu ràññiku ci yoon wi, ñu xam ko tam muy waxtaan, moo tax du ma ca mën a sori ndax day xaw a niru déngat, te man du ma déngat kenn ndax man sama dara jubul. Waaye daal dégg naa ñu koy dindi ni wérul di ko dajji, moo tax kon man gëmuma ko. Comme nag fekkewuma ko, dégg laa ci amoon ci nit ñi di ko wax ci waxtaankat yi, bari na ñu ko doon wax. Gis naa fan yu néew mbokk moo xam ne ci tariqatu tijaan yi la bokk, nekk ca bitim réew, mu mel ni ku ko waxoon ci internet bi, waa kër Cheikh Issa am ci ñu ko dajji sànni ni ko bul waxati loolu, ba mu def jéggalu ni dootuma ko wax. Kon man it nag mën naa sukkandiku ci loolu daal, ngir bu amee werante daal ñu naan am na ak amul, bañ caa wax rek comme xawma ca dara. Loolu daal wóoruma, wax dëgg Yàlla wóoruma, waaw, xawma ca lu wér a wér. Kon maa ngi sant mbokk moom ci laajam bi, di ko gërëm bu baax, wallahu aalam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk moom di Alxasan muy laaj laaj bu am solo, muy fii yanant bi alayhi salaatu wasalaam taxawee ci, dégg nga, wàccuwaay bi ko Yàlla jox, xam ne Yàlla da ko fonk lool, fësal ko ci alquranu karim. Waaw, loolu de lu wér a wér la. Gis-gis bi ma ci am mooy fa ko Yàlla teg, tegu fa benn jaam, tegu fa benn jaamam. Yanant bi moom moo gën ñépp ku am ci amuk yanant bi la la Yàlla amale. Waaw, dégg nga, sëñ Tuuba wax na ko ci place yu bari: min noorihi kullu noorin saatiin bi sana nooru nujoomi wa nooru samsi wal qamari. Waaw, nee na leeram a tax leeru jant yi di am ak leeru weer yeeg, àgg na bañ sax nabataat yeeg, dégg nga, jamaadaat yeeg, li jëm ci wàllu nabaat yi mooy gàncax yeeg, li jëm ci wàllu jamaadaat yi jëm ci les objets inanimés, yooyu yëpp, jant bi, weer wi, asamaan si, suuf si, am am yëpp ci am amu yanant bi la. Kilifa diine yëpp boo demee ci ñoom, ko mel ni Seex na Seex Saatu Abihi, wàllu wu mag woowu, dégg nga, muy wax ni innal muraada min ijaadil xalqi ijaadu ahmada li faqi ratqi alal maratibi shuhudu zaati tafadulan li seydi saadaati. Waaw, nga xam ni moom wax na ni Yàlla sax feeñal gi mu feeñal kawnu bi, univers bi, nga xam ni méthode du Big Bang, éclosion adduna pour ngir feeñal lépp, ngir bëgg a feeñal yanant bi rek a tax. Seex Saadu Abihi nee na Yàlla bu feeñalee lépp ba lépp feeñ, ñu teg ko bët, ngir bëgg a feeñal yanant bi la. Nga xool ko mel ni Seydil Xaaji Malik radiallahu anhu, dégg nga, ca téeréem ba tudd Zajrul Qulub, nga dégg ko muy wax ni wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa alxabibu. Nee na Sunu boroom amul benn intention sàkk dara dara dara, moom Yàlla arrahman. Dara lu ngeen fi gis rek, Yàlla amul woon sa intention sàkk ko. Lenn rek la am intention feeñal ko, muy yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Moom rek la Yàlla bëggoon a feeñal. Ñu ne ko waaw Seydil Hadji Malick, bu fekkee Yàlla ni mu toll, temps bi mu jël yëpp di sàkk lu nekk, yanant bi rek la bëggoon a feeñal, ndax mu woon koy feeñal te bàyyi li ci des? Mu ne ah kay, dafa feeñal yi ci des ngir ñu taggal ko yanant bi, wane martabaam. Kon gis nga fi mu tege. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, dégg nga mu wax ni katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fi za zaman, taslimu baaqin wa salaatun qulilat ala alladi sakku sama waladat, hëb li rasulillahi yaadal qadari muraaduhu bila azan aw kadari. Nga xam ni bind naa la wax man Sëñ Tuubaa, damaa décréter ànd ak yaqin ni ña weesu moo leen gën, ñi mu fekk ci jamono moo leen gën, ginnaawam ku feeñati yanantu bee la gën, ci war maam lañ la sàkkee. Billahi lam yaati wa laysa yaati misla ibn abdillahi zil ayaati. Sëñ Tuubaa ni giñ naa ci Yàlla sama borom mi ma sàkk ba àdduna sosoog léegi, ku mel ni moom mësta feeñ. Fi ma taxawee di waat, ku mel ni moom amul sama ginnaaw, ku mel ni moom dootul am. Di wax ni xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaahil aqraba. Aka neexoon bu yëkkatee tànkam di ko teg ci kaw dég sama lex bii man Xaadimu Rasuul, ma lal ko comme basang mu jaar ci joggi dég wi jam sama lex te bàyyi tànku yanant bi mu wéet. Bokkut ak xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytahu lahasani bi fadlihi. Aka neexoon dàll bi yanant bi sol, ma nekk sama lex bi nekk ci diggante suuf si muy joggeeg taloo dàll boobu mu koy jogge ci sama kaw, mu may gestu di ma xool ngir màggam ak tedd ngeem. Moom Sëñ Tuubaa wax na loolu. Yaa laytani maraxtu taxta qadamih xaddiya wa laxadani bi karamih. Aka neexoon sax ma seey ci diggante tànk bi yanant bi fi muy jéggi jéggi, sama lex seey foofu, ma sax fa ba daa iman di ànd ak moom. Gis ngeen ni ko sëñ Mbay Jaxate buy wax Sëñ Tuubaa naan ko aka neexoon ma nekk mbubb nga may sol yow Mbàkke, wala ma nekk parasol nga may gàddu, wala ma nekk sax dégg nga di sa dàll nga may sol, di ànd ak yow ci waxtu wépp, dootuma tàggoog yow. Noonu la Sëriñ Tuubaa di waxe ci boobu xaal lay waxee ak yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Àgg na ci wax ni képp ku xalaat ci xelam, waxuma muy tudd ci làmmiñam nag, xalaat ci xelam rek ni Yàlla sàkk na kenn ku nuru yanant bi ba mel ni moom, ku sàkk ni dara da koo mel ni moom wala dara da koo dab ci martaba, yow mi ko xalaat di nga dem sawara, kenn mënatu laa texel. Waaw, nga xam ni sëñ bi mësta nangu kenn tudd yanant bi di xalaat kenn ngir fi mu ko teg. Gis doomam yi ni mu leen di tuddee yanant bi, gis dëkkam yi lu mu wax yanant bi, gis lim ko tagg ci ay xasaayit, gis ni muy waxe naan ko gàcce la ci man, bor la ci man, ma toog waxtu wu ma la taggul wala duma la tiimut wala lu ma jaxasoowut ak yow. Gis lim ko ganalee ci njaareem 15 fan, gis lim ko tuddee ci ay njabooti boppam, gis bu masaa dégg turam ni muy tàqalikook sagoom, di jël ay yéere di xëpp ñiy tudd yanant bi, di julli ci moom, wax ni ki gën a nay ci nay yi mooy ki ñu tudd yanant bi julliwul ci moom, di ko wax ni ko yaay sama repos, dégg sa tur mooy tax ma am nooflaay, dégg sa tur moo may jox contentement ci sama xol, yow laa bëgg, su may nelaw yow laay wéttalikoo, sama cofeel ci yow tax na du ma nelaw guddi. Waaw, yooyu yëpp tey wane rek kon Yàlla fi mu teg yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Sunu boroom nag moo ko njëkke, ñoom tamit ñu ne ci loolu. Xam nga sunu boroom tey nga xool alquran ni mu ko tërale, li muy rëy rëy, ñeenti yoon la jaar ci ismu Muhammad, yi ci des yépp da koy junj ci ay tur yu neex. Yaa ayyuhal muzammilu qumil layla ila qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan shaqila inna nasihata layli yasadu wata waqmu qila inna laka fi nahaari sab'an tawila ila axirihi. Nga dem fële yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir, nga dem fële Yaasin wal qur'anil hakim, nga dem fële Taaha, dégg nga, nga dem fële mu ni, dégg nga, yaa ayyuhar rasulu, yaa ayyuhan nabiyu, nga dem fële muy wax yaa ayyuhar rasulu wa minka, yépp ngir rek war ma ji ko borom bi jox. Ñeenti yoon képp wax naa ko ba tàyyi: suratul Ahzab benn yoon, suratu Ali Imran benn yoon, suratul Qital benn yoon, suratul Fathi benn yoon. Ahmadu la ko tudd ci suratu Safi. Waaw, Lahzab kon la ko tudd, Ali Imran, Xital, Fathi, tudd ko benn yoon ci suratu Safi ci baatu Ahmad. Yi ci des yépp nu mu ko taggee rek, waaye nangut a jaar ci tur wi. Wax ni lu nit di def ak ci jaamu Yàlla yépp moom la concerné. Ku nekk yaa ngi def sa fardul ayn, boo ko waay bàyyee kenn du la ko remplacer, yaa koy defal sa bopp.
Mboolem ibaadaat yi benn la ñu dégg Yàlla ni su ngeen koy def di ngeen ko defandoog man, ndax man ak samay malaayka ñu ngi koy def guddi ak bëccëg. Kon yéen ñi way gëm ñi, julli leen ci yanant bi, sërmal ci moom, muy salaatu ala nabi. Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon fi ko Yàlla teg, ku ne xam na ko, Alquran wane na ko ci ni mu Yàlla di sàllaloo yeneen yenant yi ci des yépp, muy Nooyin, muy Daawuda, muy Suleymaan, muy Ismaila, muy Yanqooba, muy Yuusufa, muy Zulkifli, muy Ilyasin, muy Yasa, muy Isaqa, muy Isa, muy ñëpp lay jaar seen tur. Musa mi ëpp lu mu tudd, ñëpp lay jaar seen tur. Ibrahima, Loot, Ayuba, Yunus, ñëpp la leen sàllal. Yanant bi rek ngay fekk Yàlla dana ko: yow sama xarit, yow sama soppe bi, yow mi sangu mel ni kuy nelaw guddi, yow mi mel ni kuy sieste, yow mu teey mi, yow nangam nangam, yow mi yaa gën a yaatu xol, yow borom jikko yu rafet yi nga xam ne yaa ci not. Kon Yàlla fi mu ko teg, ku ne xam na loolu. Foofu la ko Cheikh Ahmadou Bamba teg. Sëñ bi fi mu teg yanant bi la ko Yàlla teg. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn seenu ko, ndax dafa gën a xam yanant bi, gën a ëpp worma jum ko jox, gën a koo bëgg, nga xam ne dundam képp yanant bi lay liggéeyal. Waaw, kon loolu rek la ciy wax. Nu ngi sant mbokk yëpp, di leen gërëm. Xam naa ñu yemale foofu laaj yi. Seen mbokk fi nekkoon, Abdoulaye Diop Bichri. Lu ci dëng nag man la, lu ci jub ñu sante ko Yàlla sunu Boroom nga xam mooy jubal lépp, sant ci Cheikh Ahmadou Bamba mi ñuy wax loo. Nu ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.